Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ren mbokk yi nag ci itam nag ay reportage yoo xam te ne dañ leen ko dittal. Tey nag mbokk yi ñu toog ak koo xam te ne yaakaar naa réew mi yëpp ñoo ko sopp, ndax moom mën naa wax ni amul noonu tellement que xol bu yaatu bi mu am, waaye tamit nag mbokk yi taxawaay bi mu am nag mbokk yi ci biir réew mi, képp rek ku mu gis ñu koy néewal doole, moom itam nag mu taxaw défendre la ci itam nag zaahir ak ci baatin. Sëñ Bass Bamba Xéewal, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay Oustaz Aboubacary Anne.
Ziar bu baax.
Oustaz plus jànkat, ndeysaan, ni ku baax, ni ku tedd, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bisimillahi rahmaani rahim, barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci géeri géeri Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacke, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wër. Sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg lool te wër. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo safoo maanaam Thiès Info, ñoom ñëpp ñu ngi leen di safoo, di leen nuyu, di nuyu waa àdduna bi yëpp, ndax Thiès Info moom àdduna la. Di nuyu kilifa gu mag say latir, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla taxaw. Yéen it ña fay liggéey it, yàlla leen Yàlla taxaw ba la ngeen fa bëgg ngeen am ko. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñaan suñu waxtaan wi nag, Yàlla na ko Yàlla def rek, buñ ci juum, waaw, buñ ci leble, buñ ci fay bor, waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Bass, comme ni nga ko itam nag waxee rek, tey nag ponk bi leen la, ndax ku la xam-xam sa taxawaay ci soxna suñu naan soxna Aïda Saliou Thioune, nga xam ko lool, miin ko lool. Waaye dañoo gis daal bi 17 avril génnee ba léegi, maanaam bi mu jàllee ba léegi, par rapport ak yenn image yu génn, dafa am ay nit yu taxaw carrément di ko attaqué. Mën nañu wax turam, Oustaz Assane Touré. Dem sax ba am daal ay kàddu yoo xam te ne kat dafa itam nag yëkkati jëmale ko ci koo xam te ni mën naa wax ni dafa ami taalibe. Kàddu yooyu nan nga ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee daal, Olof Njaay dane góomu jàmbur yoonu nit nekku ci.
Góomu?
Góomu jàmbur nit waru koo laal te sant la ko. Toolu jàmbur nit waru faa dugg di fa dagg dara te mayu la ko. Jabaru jàmbur nit warta seq ak moom yenn yi. Waajuru jàmbur nit warta seq ak moom yenn yi. Waaye sëriñu jàmbur nit dafa war a maandu ci sëriñu jàmbur koo xam ne dafa ami taalibeem.
Kon dèjà yow da nga koy weddi ne kat soxna Aïda kon sëriñ la ko am ay taalibe.
Man mooy sama sëriñ man.
Yow mooy sëriñ soxna Aïda.
Waaw, soxna Aïda Saliou Thioune mooy sama sëriñ, nëbbatuwuma, laqatuwuma. Xam nga dañuy jaawale sëriñ mooy lan. Sëriñ am na boo xam ne da sëriñ da lay jàngal. Jàng nag ci ñaar la: nga téye téere di jàng, wala nga gis lu baax di ko roy. Loolu jàng la. Te li tax man la mooy sama sëriñ, lii muy def nii su ma ko mënoon dama koy def, mais mënuma ko.
Lu mu def?
Maanaam fi may njëkk mooy yéwén lool, yéwén mën a dimbalee te du ko wax. Maanaam néew di joole ñi nga xam dañoo néew doole. Yaakaar naa lu mat mi ngi jege 5 at, ajuma bu jot mu togg ay millions yóbbul ko ñi ko soxla. Hôpital yi, prison yi, ku ne xam na ne hôpital yi am na ñoo xam ne dëkkuñu fi. Chaque ajuma boo taxawee hôpital régional di nga gis oto ba gaare. Bañ nag ba da koo jëndal ay oto yu tax ci Sénégal fu ne la, maanaam xéwal yi dem. Te du xéwalantu nag. Du ay ceebu keccax. Donte ceebu keccax neex na. Déedéet déedéet, du ay ceebu jën de. Ay ndawal lay doon bu boole ko furi ak ñam yu neex ak boisson ak i boisson ak maanaam bernde yu neex.
Mel ni ku nekk ci màggal.
Waaw. Boo fekkee fi ñu koy toggee da ngay def ne ñu ngi ci màgg, ñu ngi màggal, dañuy màggal.
Te àjjuma bu jot moom soxna Aïda Diallo loolu lay def.
Man na 5 at ci ren, àjjuma bu jot. Loolu man su ma ko mënoon, man bis bu ne dama koy def, waaye comme mënuma ko, ki ko mën damay dem wéeru ci moom di ko ñaanal Yàlla ndax barkeem fekk si ma. Bi ci des, kenn wax loowu ma nag, kenn sant ma ma wax, waaye dañoo laal sama pas-pas, dañoo laal sama xarit, dañoo laal ku ma bëgg. Koo xam ne dama koo bëgg ba nga xam ne Awma ci moom sago. Koo xam ne dama koo bëgg ba awma ci moom sago. Bu dugg ci waxtaan bi dinaa la wax li ma jaral. Waaye dama koo bëgg ba awma ci moom sago.
Mais kàddu yi sëñ Assane Touré wax, ñu ñëwaat ci un peu rek. Yow nan nga jàngatee kàddu yi ak itam nga ca maanaam nga analyser point par point ci li mu ci wax?
Waaw, kàddu yi li ma ci gis, Oustaz Assane Touré, ñaari parti laa koy def. Benn bi dama koy yedd.
Yedd.
Waaw, dama koy yedd. Oustaz du tooñ. Oustaz dafa war di jàngale, dafa war a jàng di jàngale. Oustaz du tooñ yaayu jàmbur. Oustaz du tooñ taalibey jàmbur. Oustaz du tooñ sëriñu jàmbur.
Kon daa tooñ yaay, doon maanaam tooñ taalibe te tooñ sëriñ.
Tooñ sëriñ.
Ci naka?
Ndax soxna Aida dafa ami doom. Xam nga, ami taalibe. Xam nga, am ndey am baay. Baayam seedeel ko lu rafet ma fekke. Yaayam seedeel ko lu rafet ma fekke.
Sëriñam tamit Cheikh Béthio.
Sëriñam it loolu moom ñëpp gis nañ ko. Ñëpp gis nañ ko, ñëpp gis nañ mi ngi ci internet bi. Ndax internet du fen. Waaye ni ma jàngatee sa Assane, Sëriñ Assane Touré moom laa ko njëkk a wax. Après ma ñëw ci Assane Touré. Maanaam nit ku soxor la. Te li mu wax nag ci gàttal, sama bàmmeel laa taxaw. Billaahi wallaahi taalaahi, soo ko waxee Yàlla na ci dëgg. Li mu wax yëpp day fen.
Sëñ Assane Touré li mu wax yëpp nga ni?
Billaahi wallaahi taalaahi, soo ko maanaam soo ko waxee Yàlla na waxal ci dëgg. Li mu wax yëpp day fen. Te mën naa la ko dindil par benn benn.
Dindi ko.
Benn nee na cantaakoon la woon. Benn cantaakoon kenn du ci nekk ba pare génn ci.
Kon cantaakoon c'est à vie.
À vie la.
Kon boo xasee nekk cantaakoon sa giir dund la.
Ah, sa giir dund la. Ndax sant lañu wax. Te Yàlla moo nu sant, moo ne sant leen ma dolli leen. Sant ñëpp ko war a def. Nee na ci sant gi la bokkoon. Moo doon séddale kafe yi, waxul moo doon joxe kafe yi de. Kon gaa yi ñoo doon gaa yi ñoo doon génne seen xaalis defar kafe gi, moom muy séddale.
seen
Kon lu yomb la yoroon ci kafe gi. Su ne nii màggal gii di ñëw nii, màggal gi di ñëw nii, milliards yi war a defar màggal gi pare na.
Te màggal xaajagul.
Te màggal ñëwagul.
Parce que la ñuy waaj.
Màggal gii maanaam milliards yi ko war a defar teg nañ ko de côté. Xam nga, teg nañ milliards yooyu de côté. Nee na sëriñ bu fay dem, oustaz bu fay dem, maanaam baaxoo. Ci émission bi ma déglu waaye journaliste bi ne ko oustaz Modou Fall dem na fa, mu ne ko man tudduma kenn.
Xanaa dafa ragal kon tontu Modou Fall.
Oustaz Modou Fall man dama ko faa, mosu ñoo gisante man ak moom. Xawma ko ci télé rek laa koy gis. Mais boo ko waxee 10 heures, 10 heures une minute mu tontu la, te la mu lay tontu bu la tontoo nga dugg ci noonu lal gi, te xam-xam la lay tontu.
Moo tax ñëpp koy moytu moom Oustaz Modou Fall.
Ñëpp a koy moytu ndax dafa jàng ba pare xam réew mi, ndax réew mi il faut nga xam ko door a wax.
Boole kook am fulla ak am fit.
Am fulla am fit.
Te kenn du ko fooyee.
Kenn du ko fooyee. Boo Boo ko waxee bokkul ak sëriñ yi oustaz yi nga xam ne boo leen waxee dañuy ragal a tontu.
Kenn tënk ko.
Dañuy ragal a tontu. Mooy comme man mii rek, man ku mën a benn man la fukk. Ma ragal moom ku Yàlla bind ci àdduna bi.
Kon Modou Fall daal da nga koo fan ci loolu.
Dama koo fan ci loolu.
Kon dem gu mu dem ci soxna Aïda Diallo daal, kon yow kon loolu da nga cee.
Mais ña fa dem dafa dem te feeñuñu. Ña fa dem te wanewuñ leen. Ñoo ëpp oustaz foofu ku ne dem na fa.
Mais rek Oustaz Assane Touré nee na moom ni ñu defee jotaay bi moom moo ko neexul, maanaam comme Aïssa Koné mi fa ñëwoon ak yooyu di fa woy ak yooyu.
Ba ne ma ne xam nga Serigne Béthio, Serigne Saliou dane ko maay yow yaay man. Sunu diggante man a yow mi ngi mel ni ñaari dabi ndox.
Ñaari.
Ñaari dabi ndox. Ngay tànk ci bool bi, maanaam ñaari boolu ndox. Ngay tànk ci bool bi di sotti ci bool bi. Nee na nit ñi liñ ci xam, pepp pepp ndox yi wadd ci suuf. Loolu la nit ñi xam ci diggante Serigne Saliou ak Sëñ Béthio. Ndax seen Serigne Béthio hors série la.
Hors série.
Hors série.
Maanaam benn la woon.
Maanaam benn la woon te dootu ñaar.
Amul ko nduróog moom.
Déedéet, kenn mënu ko roy, kenn mënu koo toppandoo, kenn mënu koo maanaam Maanaam kenn mënu ko remplacer ku dul ku mu summeeku ci yow. Te dafa summeeku ci soxna si. Kenn mënu ko rey. Kenn la woon ci àdduna bi. Tey kookee bi muy dund ci saayir mi ngi fi ba léegi. Sëñ Béthio demul fenn. Demul fenn. Soo bëggee gis Sëriñ Béthio, demal léegi Medina Salaam. Gis nga li ñuy jaawale mooy maanaam xool ak gis. Gis nga sëriñ soxna si bu ñuy cant ba góor ñi toogee nii, jigéen ñi toogee nii, soxna si jóg, ndax sëñ Béthio musul fecc. Danaan dukkat.
Luy dukkat?
Dukkat ak fecc bokkul. Dukkat mooy nga bég, war a sant Yàlla wala wa sant sa sëriñ wala nga kontaan ci la Yàlla jox, nga jóg dukkat def ay paa. Xam nga fecc ak dukkat du benn. Am na ay fecckat yu fi nekk, mais ñii ay dukkatkat lañ. Sëñ Béthio da daan dukkat. Bu masaa dukkat ba yëkkati loxoom, maanaam sa àdduna di tukki ndax mbégte. Tey Sëriñ Béthio moomu, dégg ngeen, dugg leen ci internet bi. Ndongo Lo woykatu lan la woon?
Àdduna.
Àdduna. Teg na ko ci wetam, jël micro bi ne Ndongo Lo sama taalube la, jox ko micro bi, Ndongo Lo way, Ndongo Lo way. Te boobu mi ngi woy àdduna. Yi nga sëriñ, maanaam Yàlla xatalul. Gis nga li nit lépp looy def ci lu bon, jàppal ne amul bàkkaar bu Yàlla mënte jéggale. Ci loo ne rek, loo ne te Yàlla tax rek, maanaam loo ne te Yàlla tax, Yàlla fekk la fa.
Kon tey jii daal Oustaz Assane Touré daal ci tënk daal kon dafa juum te xamul fi.
Non, juumul. Benn, dafa bëgg a siiw, muy benn.
Ah, kenn da koo xamul mu bëgg a jaar.
Waaw, dafa bëgg a siiw. Ñaar, dafa tooñ. Ñett, dafa fen. Fen yu bëri la fen nag, ndax am na benn fen bu mu fen, mu ne man àdduna gëwuma ku dul sama papa ak sama yaay, awma wasila. Te Yàlla moo nu sant ñu am wasila. Comme moom papa mag yaayam la gëm, amul wasila, jar nañ ko ba dee. Papa mag yaayam jar nañ ko dee. Waaw, pour lan muy attaqué yaayu jaambur, di ko xas, di ko fenal?
Moom nee na moom ci kàddu diine la ko attaqué.
Yàllaa ko yónni. Moom est-ce que moom mooy Seydina Mohamed wala mooy Jibril dafa wàcc ci moom ne ko demal lijjanti soxna Ayda? Est-ce que moom Jibril dafa ñëw ne ko demal lijjanti soxna Ayda? Moom est-ce que Yàlla dafa wàcc ci moom, wala mooy Omar, wala mooy Ababacar, wala mooy Ousmane, wala mooy Amirul Muminin? Est-ce que mooy moom moo jiite jullit yi? Ah, ba mu ne moom dinañ bàyyi tëgg ak fecc, loolu moom dañ koy bàyyi. Waaye mais kii li ma lay wax nii la tapet la, tapet la. Gi nga bi ko gaa yi songee, dinaa ci ñëw. Tapet la. Lan moo tax mu daw Oustaz Modou Fall attaqué Cheikh famille omarienne bi? Pour lan mu attaqué famille omarienne bi, tudd leen directement? Te bind ko Oustaz Modou Fall dana tudd ma kenn. Kon dafa xam ne ñee du ñu tontu, waaye Oustaz Modou Fall moom boo ko nee benn mën la téeméer. Yaa ngi dégg? Kon tapet la. Ñaareel bi mooy dana day génne ay révélation. Dem na ba tudd Cheikh Faye. Maanaam Cheikh Faye mooy li ma ko mën a expliquer, aide de camp, maanaam koo xam ne.
Protocole daal.
Waaw, koo xam ne. Barke Serigne Touba Mbacke mi ma yaakaar. Barke Serigne Touba Mbacke mi ma yaakaar. Tuumaal na ko sell muy Cheikh Faye. Tuumaal na ko bëggul dara lu dul liggéeyal Serigne Béthio. Tuumaal na ko am fulla. Tuumaal na ko bëri ku xam ne bëriwul wax. Liggéey rek. Billaahi wallaahi taalaahi. Kon loolu du révélation li mu wax ne xaw ma nan Xaadim moo yóbbu soxna si ci Serigne Béthio, day fen. Xam nga magam mu bokkal benn ndey di ko wax seen Jibi Njaay, Moo jàpp ci loxo soxna Aida yóbbu ko ca cant gi. Boobu yaakaar na 13 ans la am ci Zaire, ndax soxna Aida kenn xamul lu mu doon moom. Kenn xamul lan la.
Ndax nit Yàlla la.
Xam nga, gis nga Yàlla, nitu Yàlla. Gis nga Serigne Saliou bu defoon comme ñëpp ni ñuy def. Xam nga Serigne Saliou ndeysaan bi mu wàccee, bi mu dem, bi mu dëddoo suñu bët. Maanaam Serigne Cheikh Saliou moo toog ci palaasam. Dañuy jaawale ku ñu dénk ak xalifa général.
Ku ñu.
Ku ñu dénk ak xalifa général. Soxna Aida du xalifa général sëñ Béthio. Xam nga lan la? Day sëñ Béthio moom.
Maanaam mooy photocopie Cheikh Béthio.
Maanaam du photocopie, original bi mooy original sëñ Béthio. Xam nga. Bi mu koy te bi muy doon original bi, sëñ Béthio mi ngi dund ci saayir, ñu ngi koy gis nii muy doxale nii, ci kanamam la ko daan doxale te mosu koo dingat.
Te ba tey mu ngi koy wuy di ko doxal.
Te mosu koo dingat, mosu koo tere, te ku ne xam ne sëñ Béthio ca fulla ja ak fayda ja. Mais li muy lii soxna Aida di def ci ka defu ko, xaaral ba mu dem mu def ko ci ginnaawam, ci xaaral ba mu def ko ci ginnaawam, maanaam ci kanam la ko commencé. Ñu ne du dem, ñu ne du dem, mu jàpp fi mu jàpp. Ndax gis nga Yàlla boo ci téyee, Yàlla boo ci téyee, mais Yàlla jullikat yu bëri Yàlla dina lakk wal xas yi. Lu mu wax foofu? Waaw, xam nga ndax léeg-léeg nga gis wàlliwu mu génn ca baar ba mandi bay lang, waaye li leen gis naa fekk mu génn ci jàkk ji. Yàlla moo tëgg àddunaam noonu. Soxna Aida lii muy def nii, ku leen a baaxul dafay wax lu ko neex. Sëñ Assane Touré moom dama laa waatal ci Yàlla, li mu wax lépp ay fen la.
Kon boo ko jéggalul dina ko gis.
Non, soxna Aida tey xanaa xamoo ñun ñoo fi nekk di wax, mais déglu yëg, déglu ko, dégluwu ko sax. Dégluwu ko. Xam nga nee na gars yi dañ ko doon saaga. Nee na gars yi dañ ko doon saaga, di ko woo, di ko daggal ay saaga. Nee na am na ko dig pour wutal ko passeport mu ñëw Maroc, mu teral ko, te photo profilu soxna Aida moo nekk ci kiyam. Nee na gars yi dañ ko doon dig pour jox xaalis pour mu noppi. Day fen, na wax ba génn France 24.
Waaye mënta wàññi dara ci seen pas-pas.
Déedéet, xam nga ci soxna Aida suñu deret yi lay daw, ñun suñu deret yi lay daw.
Waaw, kon ginnaaw tontu boobu sëñ Bass, kon tey jii kan mooy soxna Aida ak itam lan nga mën a seede loo xam ne dox na ci seen diggante yi?
Li ma mën a seede ci moom, wax naa la ko léegi, ku bëgg a dimbale, ku bëgg, ku mën a dimbale nit la, ku bëgg jaamu Yàlla la, ku mën a jàng Alxuraan la, ku mën a jàng xasida la. Te dem naa fa, maa gis sama bopp xale yoo xam ne 7 ans la ñu am. Taxaw yëkkati xasida yoo xasida sëñ Tuubaa yoo xam ne mag ñi sax buñ ko yëkkati dañuy am problème, te yoruñu benn téere. Amul benn ku fa yëkkati xasida, kuréel bu ñu fay kuréel téye xasida yi, maanaam mokkal. Xam nga jàng dafa am ak mokkal. Ñoom dañoo mokkal, xam nga. Di fa jàng Alxuraan, organiser nag ba nga xam ne ñii maanaam dafa mel ni foofu boo fa demee da nga dafa mel ni présidence. Ku ne am na lu mu yor. Li ma gën a neex nag mooy yar gi mu yar njabootam gi. Yar gi mu yar njabootam gi. Gis nga gars yi dañuy sol yére 200 000, 200 000. Toog ci suuf. Doo dégg kenn ku wax.
Te jeexaluñ dara ci àdduna.
Musuma faa taxaw, billaahi wallaahi taalaahi, muy ci biir muy ci biti, gis ko taal cigarette. Bu ma dee man dong ak sama bàmmeel la. Musuma gis foofu ku taxaw taal cigarette, muy ci biir muy ci biti.
Wala ku débordé.
Wala jaxasoo bi ñu naan.
Wala jaxasoo yi, jaxasoo bu nga bu nu toogee, góor ñi dañuy làng nii, jigéen ñi làng nii, ñu bàyyi benn couloir. Moom bu woykat yi di woy, mu jóg di leen di dukkat, di def comme Cheikh Béthio ni mu doon def. Léegi gars yi di tàccu. Foofu gisuñu jigéen. Dañoo defee ne am na xam ngeen naan nee na dafa sol lu seere, dafay jaay taar, dafay sol lu seere. Xam nga gars yi gisuñu loolu. Day teg gerefaas te leer na ma ne boo demee jabaram, rakku jabaram, mag jabaram, ndijaayam, ndijaay jabaram, ñoom ñëpp ay cheveux naturels lañ teg. Xam nga bari na, bari na, bari na fii Sénégal gii nga dugg ci kër kilifa yi te gisoo ko fa takk gerefaas. Xam nga bu jógee ndeysaan ñaari bunte mi topp ko, ñu dem teral ki doon way, delluwaat place bi toog. Te gis nga Cheikh Serigne Béthio, système bi mu jël ba récupérer ndaw yi. Xam nga nee na tëgg dafa araam. Waaw, soxna Aida doon ko tëgg. Ah, chaque ajjuma doo dégg ay xiin, doo dégg ay tabala. Ah, yooyu nag, yooyu lu mu ci wax moom? Ah, guddi àjjuma bu jot nga dégg xiin, dégg tabala. Internet bi doo jàpp ñaari paas te gisoo tabala. Ñuy jàng lu neex. Xam nga, ñuy jàng lu neex ndax l'islam du lii ñuy wax nii. L'islam fii la te moom dafa soxor. Xam nga.
Kon daal bu amoon li soxna Aida am tey, kon moom day daw rek.
Waaye moo kan xam nga fi mu njëkk a fere mooy woo nañ ma di ma proposer xaalis. Fii kan moo fi jaarul? Kan moo jaarul fii? An maa ngi lay waatal ci Yàlla moo ma bind. Billaahi wallaahi, sama jabar ñii ñu ngi may dégg nii. Man dama xaw a tawat, ay comprimé laay naan pour nelaw. Waaye démb naan naa ñaari comprimé, mënuma nelaw, am insomnie.
Ndax kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati.
Ndax man dégguma ko woon, dama tëdd fii di compté ba mu yàgg rek ma gis ko, ma topp ba mu yàgg, ma dugg ci site bi, woo borom site bi. Thiam, maa ngi koy nuyu. Xam nga, mi ngi France. Ma nettali ñu waxtaan, muy ko baax, ñuy waxtaan. Ma ne ko nag bëgg naa wax ci mbir yi ndax waa ji li mu wax de du amul. Xam nga. Mu ne ma dinaa yebal ay nit ñu jóge Dakar ñëw. Ma ne ko am naa fi site internet bu mag bu ñuy wax Thiès Info, sama xarit lañu. Dinaa dem, dinaa leen woo ñu ñëw.
Bu ko defee ñu tontu mbir bi benn yoon.
Léegi ñu tontu ko benn yoon, bu ngeen paree jox ma lien bi, ma jox ko ko. Ñu yónnee ko ko moom it fa mu ko fene woon, ñu wan ko ne ko fii da ngay fen. Am na fu mu waxaatee it, am na fu mu waxaatee ne gars yi di ma saaga. Boo bëggee sa yaay, boo bëggee sa yaay, da ngay moytu fun la saagaa.
Ak yaayu jàmbur.
Boo moytu yaay jàmbur. Man ñu koy saaga nag contre naa ko. Man saaga d'accord ma ci. Xëy na seen xol moo tàng. Man ñu koy saaga, man d'accord ma ci. Ndax nit saaga baaxul. Waaye moom nee na internet bi lañ koy saagaa. Waaye ku ci dajeeg moom wax ko naka sudul noonu, ah, mu rey la. Man nag maa ko defee man. Yaa ngi dégg? Maa ko defee ne ko man Thiès laa dëkk. Te sama numéro dañ ko def ci émission bi. Fekkee am nga fit, am nga fit. Bés boo rombatee Thiès, jaaral Thiès nga woo ma téléphone, foo ne ma fekk la fa. Dinaa la wax li la gën a naqari ci àdduna, boo tontoo ma ñuus la.
Yàlla baax na, Sëñ Bass.
Yaa ngi dégg? Dafa am yoo xam ne ñuus moo koy faj. Ñuus dafa xewi, moo tax nit ñi yabaatee sëriñu jaambur. Yaa ngi dégg? Kenn waru ko xas. Ndax xamoo lu ñu gis ci moom, xamoo lu ñu def ci moom ba tax ñu topp leen. Loolu dañ ko war di sóoraale. Bu kenn xeebal nit sëriñam, bu kenn xeebal nit sëriñam. Waaye jàpp bëgg a siiw, bëgg a am buzz, maanaam na jàpp nit ki di ko fenal. Vraiment li mu wax yépp laa lay wax nii, dama ciy delluwaat.
Billaahi wallaahi taalaahi, su ma deewoon tey man rek ak sama bàmmeel, li mu wax yëpp amul dara lu ci dëgg. Soxna Aida dafa liggéey. Nga cant gi su melee nii. Wallaahi billaahi wallaahi taalaahi, moom moo ko def. Moo ko organisé ba créé ay jëwriñ universel, créé ay amir, créé gars yi di coacher. Xam nga li ma doon wax nag ci ay borom kër Soxna Aida bii nangam nangam, yoolu moom ndax du man du ma ci jaar, ndax ñëpp xam ne ay fen la. Xam nga Soxna Aida ci gémm ji boppam maa topp mu nettali ma. Ne ma am na jamono boo xam ne bi ma nekkee Touba, dama daan xëy suba teel, sol camisole, takk sama bopp mel ni màggat, jël bale dem kër Sëñ Béthio, kenn du ko xàmme, bale ko lay ko. Léeg-léeg mu dem jumaa ja, bale ko lay ko. Léeg-léeg mu dem kër Sëñ Saaliw, bale ko lay ko. Léeg-léeg sax du am paas, moo dox diggante jumaa ja ak jannatu.
Kon tey jii Yàllaa ko fay li mu doon liggéey.
Billaahi wallaahi taalaahi, ay Soxna Aida li muy def yëpp fayu Yàlla la.
Macha Allah, sëñ Bass, kon daal yaakaar naa leeral am na solo. Bàyyi la nga tàggatoo, dinañ waxtaanaat itam ci yeneen sujet incha Allah rabbi.
Waaw, comme li may wax rek.
Nañu waxtaan encore ci mbirum borom ñaari tur yi ci réew yi.
Waaw, comme li may wax rek.
Semaine bu ne daal nañu jël incha Allah.
Waaw, comme li may wax rek. Am naa lu ma naqari lool. Waaye daal Assane Touré, man moom bokkuma ci ñi lay saaga. Man moom wax dëgg Yàlla, bu ma la gisoon dama naan la si Assane, lan moo la gën a naqari? Nga wax ma la naqari, ma wax la ko, nga wax ko ma duma la. Nee nga it ku génn nga génnaat, man génn naa génnaatal.
Te bu génnaatee nga génnaat.
Dama ne man damay re ñaari xiir laa yore, ñaari karwaas laa yor. Benn bi zaahir la, benn bi baatin la. Man du ma jaayal, du ma nit ku dof, maanaam maa ngi ànd ak sama xel. Dama ne fii ba bul àdduna di tukki, Soxna Aida sama deret bi lay daw. Dama ne 2022, 2023 laa ko gëj a gis. 2023 laa ko gëj a gis. Musul xam sama soxla. Musuma koo ñaan. Su ma fa demee, am na ñu fay dem di toog di xaar, ndax comme teraanga la man moom. Gan yi bu ñu ñëwee foofu, bu ñuy ñibbi, ku ne mu jox la dara. Man damay laqatu bu may dem, damay nëbbatu, ndax damay jàpp ne kii maa ko war a jox. Ku la jox reer nga reer ba suur, mu jox la ay fruits, jox la ay boissons. Boo ko demee da ngay mel ni ku nekk tabaski, ku jóge ci tabaski. Kooku nag yaa ko war a jox. Man loolu laa jàpp. Mais du tee damay jékki-jékki rek benn jëwriñ woo ma ne ma am Soxna Aida moo la jox lii. Te it fi may tëjee mooy jaar naa ak moom foo xam ne ci baatin. Billaahi wallaahi taalaahi, feebar naa, ma am AVC. Xam nga kooku du ko gëm. Ndax maa ngi nii, gis nga ni ma naaj se. Ma am AVC, mu fekk ma hôpital.
Moom Soxna Aida.
Moom ci boppam.
Mu ñëw ci
te clinique ba. Ndax am na lu ma def loo xam ne bëggul sax ma koy wax. Waaye mu fekk ma clinique ba. Soxna noonu di mooy seede bi. Xam nga noonu di ndeysaan moom it ku baax kooku di ànd ak moom. Mu ñëw toog, dama jékki-jékki rek ñu indi ñaari chaise. Fekk benn chaise ma ne waa man kan moo indi lii te man doog maa fa nekkoon. Mu jékki-jékki ñëw toog ànd ak ki ko doon indi foofu ci biir ki ko doon indi, ñu toog. Ñu waxtaan waxtaan, ndax yaa ngi tane? Ma ne ko maa ngi tane, waaw. Ah man de est-ce que waruma sax? Te ci guddi gi laa gént. Billaahi wallahi taalaahi. Serigne Saliou dox ma bi doo ndox ne ma boo ko naanee wër. Ci guddi gi laa ko gént. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Serigne Saliou sol lu weex ne ma boo naanee ndox mi wër, ma jël ndox mi. Soxna dañoo toog wax, ma ne ko ah man de wër naa, ma ne wër naa. Toog ba mu yàgg mu ne ma ndox am na fi, fekk cabine lañ ma jëlal foofu.
Mu ubbi frigo bi. Nii ñaan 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 ñaan, jox ma, ma naan ko, ma naan ci. Laata muy dem, bi muy dem, jóg naa taxaw.
Te daawoo taxaw.
Déedéet.
Te loolu soxna Aïda Diallo moo la ko defal.
Billaahi wallaahi taalaahi. Te sama seere mooy jëwri universel kuy min dafa dem rek, ma jël téléphone yuuxu woo ko. 4 jours la am. AVC bi. Te jaaxle woon ñen ñëpp, ne woon neen dootuma dox. Fi mu nii sama morom ba ma kursal bàyyi la ci ginnaaw. Loolu def jox def na ma ko. Dafa def ma gis. Yaa ngi dégg? Ku dee ak sa bàmmeel. Te man ku ne xam na ma. Man ay ragal ak yii, man ragaluma dara. Man xam nga man dama man Yàlla dafa def ba ma juddoo lii tax ñuy ragal lañ dagg sànni fële. Waaw, man awma lu may ragal, ragalu man tos laa ragalul. Am na kilifa gu mag bi mu toogee saawaay ñuy wax man ak moom, kilifa gu mag la ci réew mi. Bi ñu toogee mu saaga soxna si, dama ko benn yoon la ko saaga, ma tegale ko sept saaga. Man soxna de ku taxaw ci sama kanam wax ko naka su du noonu, yaa ngi dégg, di nga dégg loo xam ne mosoo koo dégg ci àdduna, ndax mooy sama sëriñ, sama sëriñ bu ko kenn laal.
Macha Allah, sëñ Bass, kon ñu bàyyi.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp. Wax dëgg kenn santuma, kenn yónniwuma. Wax naa la 2023 laa gëj a gisee ak moom. 2023 laa gëj a gisee ak moom. Xam nga lii démb laa ko dégg. Am insomnie, nelawuma ba julli fajar, nelawuma. Démb ba léegi dama amee insomnie, heure bi daan fekk may nelaw. Kon ñi ngi gërëm ñëpp. Di ko wax daal, xam nga doo moom doo ustaas, génnal ci tur ustaas yi. Ndax ustaas du soxor, ustaas day waaraate, mais ustaas du weeraate. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Soxna Aïda Saliou Thioune, yàlla na fi yàgg te wër ak képp ku ko yéene. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekkoon ay kàddu leeral ak précision ak itam nag recadrement yoo xam te ne nag moom suñu Bass moo ko doon andi jëmale ko ci soxna Aïda Saliou. Gannaaw nag mbokk yi, ay kàddu yoo xam te ni kat daal dañoo gis ne rek ab oustaz moo ko yëkkati woon jëmale ko, lépp lu ci leeral andi na ko. Jaajëfal bu baax a baax Momar Sy mi àndoon ak ñun ci liggéey bi. Mbokk yi, rendez-vous fan yi di ñëw encore ak suñu Bass ci yeneen information incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.